Sunu bunt ci moom di Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, ñu ngi ñaan Yàlla ngërmande bi yokk. Waaye ñu ngi ñaanal suñu bunt ci Mawlana Seydi Hadji Omar muy Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu anhu, Yàlla ngërmande bi yokk. Waaye ngërmande googu ñu ngi koy ñaanal sunu bunt ci Mawlana Modou Diouf ci di Baye Cheikh Tidiane Diouf, Yàlla ngërmande bi yokk. Waaye ngërmande googu ñu ngi koy ñaanal mboolem awliyaullah, waaye ñu ngi koy ñaanal mboolem jullit, waaye xaasatan atijaaniyin. Yal na Yàlla dimbale ñëpp. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a tedd, te nuyu bi nuyoo xol la. Suma xol bi dee li ci nekk ci yéen, ci ñu teew ci jotaay bi, kuñ ko yekkoon yen la ko doo ko yóbbu, ndax mbaax ak sawartande bu ci ne ci toog jotaay di màggal guddik Cheikhu Tidiane yi. Cheetete mbokk yi, lu rëy a ngoo mu mel ni jotaay bi tuuti na ci zahir, waaye lu rëy la, lu rëy la ci baatin. Ndax bu doon ñaari nit a fi ne sax di tagg Mawlana Cheikhu Tidiane yi, loolu du loo xam ne lu tuuti la, lu rëy a rëy la ci Yàlla, surtout xaal bi ñu koy taggee. Fa lillahi alhamdu, Yàlla Yàlla fay ñëpp, waaye Yàlla Yàlla gën ñu xiir ci moom. Mel ni mboolem ku fi nekk rek buggu ñëw jaar ci ay tur, tudd kii bàyyi kii, waaye ñëpp xol bi gërëm na, sant na, te ñaan na la jàmm, ñaan na sutura ci yow. Yàlla na yokk. Tey nag damaa tiim téere bi ngir tënku, xam naa damaa bañ a saaraan. Xam nga léeg-léeg fa lillahi alhamdu da ngay saaraan foo xam ne daa bëri ay pakk, te sareet bi boo moytuwul bu fa dee pakk yi pneu bi mën naa yàqu. Du suma sareet bi, waaye sareet ñu topp suma kaw la. Fa lillahi alhamdu, loolu laay bañ, moo tax ma tiim téere bi ngir tënku ci. Waaye liñ bëgg a wax du suñu wax, borom guddi gi waxam laa leen bëgg a nettali, waaye ak dayoom ci alquran, waaye ak mbaaxu Cheikhuna Tijaani, waaye déggin gi mu amoon ci alquran. Foog naa am na lu ma ci waxtaanee ci bëccëg, muy dayo wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni ko Cheikhuna Tijaani leerale. Ku dem ci TV Junudullah yaakaar naa danga ko fekk incha allah. Mu nekk lu doy waar. Wa ma yantiqu anil hawa du wax maqaama la. Ñun ñu ne du wax lu dul dëgg, waaye loolu maqaama la. Fa lillahi alhamdu. Leer googu ñu koy waxee du suñu leer, waaye leeru Cheikhuna Tijaani la, Sharif radiallahu anhu. Tariqa bi dafa ñëw ngir niital ñu leer. Ma wax ne Cheikhu Tidiane ci Jawaahirul Maani, boo demee ñëpp a ngi naan Cheikh la mu wax ci Jawaahirul Maani, te Cheikh waxul, dafa junj rek. Cheikh ñi mu ta wax, te xoolal ishaaraat yooyu mu def moo jaaxal jaamu Yàlla yëpp. Kenn ku nekk boo xëyee laa yaa ngi liir Jawaahirul Maani, benn waxu Cheikh nga xëy si ba ngoon te doo ko mën a jeexal. Waaye ci bu fekkee ne am nga dégginam, waaye bu fekkee ne xuus nga ci leeram nga laa wax nag, waaye bu fekkee ne ay xijaaba la wër, mënoo dégg waxu Cheikh Tidiane de, déedéet. Waaye bu fekkee Yàlla dimbale na la ba nga am ci gaayu Cheikh Tidiane yi ku la dajjil ba nga xam ne yow sa bët bi dafa fël miir teetu, fa lillahi alhamdu. Foofu su boobaa da nga dégg waxu Cheikhuna Tidiane yi. Kon li ma bëgg a wax ni yëpp ay ishaaraatam, ay junjam lay wax, waaye léeg-léeg du ma fël nag. Waaw, ndax fël ba mooy tax ñu dégg, ndax Cheikh daf ñoo junj. Waaye nag dafa baax bu la sëriñ jàngalee nga toog ci kanamam won ko ne la nga ma jàngal dégg naa ko, xam naa ko. Tabaarakallah, ci ñun lu ñu xam ci Cheikh lañ ko naanee, bëgg ñëpp naan ko nag. Fa lillahi alhamdu. Te guddi gi Cheikh rek moo xew. Am na lu ci séeraaj woon da wax, xëy na bu ko taa mayee ma ñëw fa, mbokk mu baax moomu. Ci Jawaahirul Maani buntu ñaareel dafay wax ci xemem loo mbokk yi.
Ci kenn ku nekk askanoo jëm ci góor Yàlla yi, te góor Yàlla yépp seen sang mooy Cheikhuna Tijaani. Wallahi amul sikk. Waaw, góor Yàlla yépp seen sang, seen sëriñ ba, seen njiit la mooy Cheikhuna Tijaani. Ku am cër ci Yàlla bind nga ko, d'accordal nga ko tamit nag. Kon bu ma nee awliyaa ullah rek, moom moo ca jiitu teg ñëpp nag, donte ñëpp a baax. Waaye ni nga waree bëgg góor Yàlla, góor Yàlla nag boo ko doonee dëgg dootoo xàmmee tariixa, déedéet, parce que yow sa xaal day romb tariixa, sa xaal bi xaalu dëgg rek lay doon, yow dëgg rek ngay gis. Waaye tariixa zahir la, yeggul fenn. Boo yeggee nag ci maqaamam góor Yàlla, su boobaa sa xaal day romb tariixa, waaye sa xaal dëgg rek lay bëgg ak ku mën a doon. Kuy dund ci dëgg, di dund ci xadara dëgg rek, da nga koy bëgg, da nga koy tax sa bopp. Waaye nag ku dundul loolu, doonte ci yow la askanoo, yow doo ko yëg. Loolu la Yàlla def. Waaye mu ne ak ni ñu war a fonkee góor Yàlla, di ko liggéeyal, di ko ñaqal, di ko jox. Xam ngeen loolu mën na nekk, waaye dafa am sëriñ boo ko war a defal nag. Góor Yàlla, déglu leen bu baax nag. Xam nga jamono bi ñu toll dafa nekk jamono bu yàqu. Waxuma nga dem fekk fale ab Masamba Demba boo xam ne intérêt dong moo ko tax a jóg, xamul sax boppam, waxuma laa Yàlla, ñi ma Yàlla rek nga topp ko di ko liggéeyal, da nga liggéey ba faatu, dara doo ko jëriñ. Ci biir da nga xam ban góor Yàlla lañ war a liggéeyal ak kan lañ war a topp. Ku mel ni Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Yàlla nag mooy ginde jëmee ci yoon woo xam ne mooy yoonu dëgg. Yàlla ñu fa Yàlla gindi. Ñëpp bu ñu xamoon dañuy jeng dem ci awliyaullah aju ci ñoom, bu ñu xamoon njëriñ la, waaye dañuy dem wékku ci ñoom, waaye dañuy dem taxaw ci buntu awliyaullah yi. Xamuloo ne Yàlla buntam mooy awliyaullah. Yàlla waaw, seetlu leen li may wax rek. Waaw, xam naa ñi taal seen connexion yi ñoom lu ma wax ñu capté ko, waaye ñi ko taalagut nañ ko taal. Xëy na alhamdulilah. Yàlla buntam mooy awliyaullah. Awliyaa yooyu laa yooyu yëpp nag Cheikhu Tijaan mooy seen sëriñ, waaye Cheikhu Tijaan am na sëriñ de, sëriñ ba mooy rasulullahi. Xam nga am na ko waxoon rasulullahi ne ko wa anta baabullahi, ah, wa kullu man ataaka fi gayrika laa yadxul. Mais rasulullahi moom awliyaa yooyu ñooy baabu bi. Pour nga yegg ci rasulullahi da ngay jaar ci awliyaullah, ñu yëgal la ci rasulullahi, rasulullahi yëgal la ci xadaratu ilahiya. Kon nit pour mu jëm ci Yàlla te bëggul góor Yàlla du sotti, waaye du yegg. Ala kulli xaal nga jaar ci góor Yàlla bu xam yoon wa. Booy dem nag waaja waxoon na yasxabu cheikhan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihil booboo jafe. Nee na boo bëggee dem ca buntu Yàlla, bëgg a dem ci xadru ilahiya, mu ne fexeel wuti sëriñ boo xam ne aarifal masalik, mooy ku xam fi mu lay jaarale la ba nga ne carax ci xadru ilahiya, yëg Yàlla, sa xol bi saf Yàlla, dootoo gisati dara, dootoo yëg dara ku dul Allahu subhanahu wa taala. Mu ne sëriñ booba di mat na sëriñ, kooku loo liggéey jox ko doyul. Dinañ ci ñëw ci kanam, falilahi alhamdu. Kon buntu boobu mooy awliyaullah. Gis nga awliyaa yooyu, Yàlla yërmande gi muy wàccee ci seen loxo lay jaar mu ñëw ci yow. Man nga maa wax xam-xam bi nga xam, leer gi nga am, moo tax Yàlla moo wàcce face à face ak yow. Ah, noo def ba xam ko, noo def ba yëg ko? Dangaa fëgg benn buntu góor Yàlla ne ko ku xaajo Yàlla laa war fa de, mu ne la kaay. Yàlla jël yërmande googu teg ko ci loxo góor Yàlla gi mu sotti la ko.
Nga sa xol bi mën a yëg Yàlla, nga mën a doon nit, nga jékki-jékki nga yëg ne man jógee naa ci xaal bi ma nekkoon, maa ngi dund beneen xaal. Lu ko def? Ndax Yàlla moo wàcce wax nga yow. Kon ci loxo góor Yàlla yooyu la Yàlla di jël lépp lu muy jël, teg ko yërmande googu, teg ko seen loxo. Góor Yàlla yi ñoo koy séddale jaamu Yàlla. Nga ne yow da ngay bañ waliyu Yàlla, wala nga ne man daal damay topp Yàlla rek, lu ma Yàlla jox nangam. Ndax Yàlla dana wàcc joxe dara? Ndax Yàlla dana wàcc def dara? Yàlla lépp lu muy joxe ba àdduna sosoo ba léegi kenn gisagul Yàlla wàcc ne Yàlla jox na ma nangam. Dafa am fu mu koy jaarale. Fu mu koy jaarale nag mooy awliya yi. Kon nañ gën a bëgg awliyaullah, nañ leen gën a fonk, te xam ne niñ leen bëggee ak nu ñu leen fonkee ak nu ñu leen jàppee rek, noonu la ñuy xusee ci xadaratu ilaahiya yi. Waaye ni ñu leen gën a doyadale ñun noonu la ñuy delloo gannaaw, amul sikk. Janj ak joor kenn du ko yemale. Boo gisee ku nangul waliyu Yàlla ak ku nangul waliyu Yàlla, bu ñu toogee rek nga xam leen, nga xam ne ñaar ñi bokkuñu. Bu ñu àddoo nag waxu noppi. Waaye ñun ndaw ñi ñu ngi bëgg a def ci ñun loo xam ne loolu du dara. Mooy kenn ku nekk sa bopp, loolu mën na nekk. Ah, maanaam demal sa bopp, kenn ku nekk na demal boppam, gëmal Yàlla rek, gëmal Rasulullah, léegi yem ci. Yow da ngaa mën a gëm Yàlla pire te demoo ci sëriñ, dangaa mën a gëm Rasulullah pire te gëmoo ci sëriñ. Moo tax am na ku dee ci bokkaale yaakaar ne moom ci islam la dee. Te ndax Yàlla moo ne moom du jéggale bokkaale. Ku dee ci bokkaale foo jëm? Kenn mënu mucc ci bokkaale te nekkul ne dangaa dem ci sëriñ mu jàpp sa loxo ba dugal ci xadar Yàlla bi, nga doog a am tawxiid bu mat sëkk, nangu laa ilaha illallah. Fekk loolu amul, mënoo nangu laa ilaha illallah, parce que am na loo saxal, am na loo bax. Léegi nag pour nga nangu lépp Yàlla, nangu ne Yàlla rekk la, Allahu subhanahu wa taala, da ngay dem ci cheikhul murabbi mu ne la tig ci loxo, ngeen di dem, mu lay moytuloo pakk yi, dëgg yi, defal nii, defal nii, defal lii, ba nga jékki-jékki ne carax ci biir xadara bi, yëgatoo kenn. Moom mi la yóbbu sax xamatuloo, moom mi la yóbbu xamatoo mooy kan. Bu la laajee may kan, nga ne ko doo dara. Koo fay teg? Allahu subhanahu wa taala. Mbokk yi, foofuy mbir ya, nit Yàlla yi fa lañ rawante. Am na lu ma ci leeraloon ci bëccëg, ñu dem ci TV Junudullah seeti ko foofu. Walaw laahum la halakal kullu. Yëgoo loolu? Budutoon ak awliyaullah kon lépp yàqu na. Cheikhu Tidiane yi bañ koy laaj, ñu ne ko waaw, ñun dañoo gis alquran di wax naan jibaal, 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 maanaam xeer yi ñoo téye suuf si, xam nga ñun ñëpp loolu lañ jàpp. Ñu ne ko jibaal mooy, mu ne jibaal mooy awliyaullah. Bu toon awliyaullah kon lépp ñëpp xalaku, waaye bu toon xeer yi ci zahir suuf si màbbu na. Ah, bu dutoon wàllu Yàlla yi dox ci kaw suuf si kon kenn neexatu fi. Walaw laahum la halakal kull. Yàlla, xeexee, laa ilaha illa allah. Lawla al wasita la zahaba al mawsuut. Wasita bi mooy wàllu Yàlla bi. Yàlla li mu xam wàllu la koy jóor, mooy sa wasita. Léegi nag yow yaay mawsuut bi, maanaam nga dem ci wasita bi, moom mu jóor la li ko Yàlla jóor, yow nga mun ko jóor keneen, mën a jóor keneen, mën a àdduna bi defaru. Lii buñ ko bañee fuñ jëm? Alxuraan nee na yaa ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum. Dégg leen ma réseau nag, xam nga dañuy wax ne in tansurullaha, bu ngeen dimbale Yàlla, koy dimbale. Wax leen ma, Yàlla kana ko mën a dimbale si ñun? In tansurullaha yansurkum, buñ dimbalee Yàlla, loolu du loolu de. In tansurullaha, bu ngeen dimbalee awliyaullah, Yàlla dimbale, la shakk. Ah, Yàlla kenn du ko dimbale, awliyaullah la ñuy dimbale. Mais Yàlla foo koy gisee ba koy dimbale ak lu mu tële? Ndax Yàlla dafa tële bañ koy dimbale? Déedéet. Waaye mu ne bu ngeen teralee nitu Yàlla yi, man Yàlla ma teral leen. Bu ngeen leen màggalee, man Yàlla ma màggal leen. Aaya bi loolu lay firi. In tansurullaha Yansurkum. In akramtum awliyaa'i akramtukum. Bu ngeen teralee su may gaay man Yàlla rek ma teral leen. Gaay yi ngeen foog ne waliyu dafa yombam. Ah, laa ilaha illallah. Waliyu Yàlla ak a neex ci làmmiñ. Xam nga gaay yi sax léegi dañoo xeeb waliyu, xutbu la ñuy wax, xutbu. Man xutbu laa wala diw xutbu la, diw xutbu la. Allahu akbar. Waxuma xutbu di, waaye waliyu sax seen aguloo. Waliyullaahi bu xamul Yàlla, moo ndax loolu mën na ne? Waliyullaahi bu xamul boppam, moo ndax mën na ne? Waliyullaahi bu xamul lanay àdduna, moo ndax mën na ne? Waliyullaahi bu xamul rasulullaahi, moo ndax mën na ne? Ah, nga ni waliyullaahi, da nga jël sëriñ rek, sa sëriñ jegewul sax waliyu, waxuma xutbu de, mais waliyu sax jegewul. Alxuraan waxaat ne man yurid sawaaba dunya nutihi minha, waaye wa man yurid sawaaba al axira, ñaar yëpp fi la yàlla. Xam naa ñu dof bi waxati ne sawaaba dunya ak sawaabal axira lépp fii lay amee. Xam nga luy sawaaba dunya? Mooy nga ànd ak awliyaullah. Alxuraan mu ne boo buggee àdduna, maam boo buggee yoolu àdduna, mu ne fexeel ànd ak góor Yàlla yi. Ah, xoolee ñu ànd ak góor Yàlla yi démb. Ah, ñoom comme góor Yàlla yi tey. Ku ànd ak góor Yàlla, góor Yàlla defar na la ba nga doon góor Yàlla. Loolu nekkul sawabu dunya. Ah, sawaabul aaxira mooy suhbatul xaq. Góor Yàlla bi jàpp la ba nga ànd ak Yàlla. Loolu du am fii, ñaari pay am fii. Kon ku bëgg àdduna, jàppal nitu Yàlla, waaye ku bëgg àllaaxira, jàppal nitu Yàlla. Nee na jàpp nitu Yàlla, loolu dafa bokk ci wërsëgu àdduna. Xamoo ne ki bañ nitu Yàlla, ñàkk wërsëg la def. Moom wërsëg bi, maanaam wa man yurid sawaaba dunya, sawaabu dunya boobu la ñàkk. Moo tax mënta bëgg nitu Yàlla ci xolam. Bul foog ne daa bon de, bonul, daa ñàkk wërsëg. Waaye wa man yurid sawaabal aaxira, mu ne ku bëgg tamit nag yoolu yawmal qiyaam, ëllëg yawmal qiyaam, mu ne nu'tihi minhaa, ba te ñu jox ko ko. Nga ne ah, man bëgg naa ko, loo ma jox? Mu ne jox naa la ko, ndax def naa sa xol bi Yàlla. Ba nga ànd ak Yàlla. Ah, Yàlla ko wax de, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Kon kay bu ma nee ba ànd ak Yàlla, warta yéeme de. Yàlla mu ne mu ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne. Man Yàlla maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne, aynama kuntum. Gis nga ko. Waaye loolu lay tax nga yëg ko, da nga koy jàng ci zahir, waaye doo ko gëm, doo ko xam. Lay tax nga yëg ko mooy nga ànd ak nitu Yàlla mu def ko ci yow. Li doon nelaw ci yow mu yee ko. Bu ko yee nag, yow nga yëg ne ah, ndike wa huwa ma'akum, lii la ma doon Yàlla di wax. Nga xam ne boo nekkatee sa biir néeg sax ragal Yàlla, bañ a def lu bon, xam ne Yàlla ak may gis. Waaye mën nga jàng ba jàng téere yëpp, te boo nekkee biir nga ne ah, fii la garaawul, Yàlla gisoo la neex def, te pourtant jàng wa huwa ma'akum ne, waaye doo ci bàyyi xel ndax li nelaw yeewu. Waaye li nelaw bu yeewoo, même booy nelaw dootoo fàtte Yàlla. Alladina hum ala salatihim daimun. Am na ñoo seen julli du dagg. Bu ñuy nelaw ñu ngay julli, bu ñuy wax ñu ngay julli, bu ñuy toog ñu ngay julli, xaal bii ñu ngi julli. Alladina hum ala salatihim. Ah, Alxuraan ko mu ne gaa yi nga xam ne ñoom seen julli daimun, dañ ci sax abadan. Nga foog ne boo ànd ak nitu Yàlla mën nga ko. Nañ ko wax ñoom. Nañ wax alladina hum ala salatihim daimun naka la, ñoom nan lañ ciy saxee naka la. Waaye boo àndee ku ànd ak nitu Yàlla léegi tey mu wax la naka la. Bu ngeen duggee ci ruq bi rek nga tabaarakallah. Mu wax la léegi tey moom ni nga xam ne moom julleem gi daggut ci moom, te bu la ko waxee rek nga d'accord, nga xam ne dëgg la. Buy nelaw mu nga julli, buy xoolee mu nga julli. Loolu ànd ak nitu Yàlla moom moo koy def. Tariqa bi loolu la ñëw jëriñ suñu Cheikh Tidiane, loolu la ñu indil. Waaye dañ koy nangu nag, bëgg ko, loolu doogu mën a am. Maa ngi tënku de. Gis nga ko. Alxuraan waxaat ne wa taawanu alal birri Wa taqwa. Wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wa huwa taatu al akabir min alsaadaati wal mashayikh. Mu ne na ngeen dimbalante, Alxuraan nañ dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Ñu dimbalante ci mbaax, taawun la wax de, tafaawul. Nañ dimbalante ci mbaax mooy nekkul ne man ma dimbale de, dama lay dimbale nga dimbale ma, defante la. Mu ne ñun ñëpp nañ dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Mu ne dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, xam nga moo di lan? Mooy nga topp sëriñ bi, nangul ko, di ko liggéeyal, di ko jox, moom tamit mu dimbale la ci leeru Yàlla, jox la ko ba nga yëg li nga war a yëg. Mu ndax dimbalewu la? Mu ndax yow dimbale woo ko? Toolam ba daa war a booy, yaa ko béy, dimbale woo ko? Dafa xëy amul dépasse, nga ñëw ziare ko 50 000, dimbale woo ko? Ah, wa taawanu ala al birri wa taqwa. Waaye ngelawoo moom itamit, moom sëriñ ba nag, boo koy jox muy def si poosam, na yëg ne wa taawun lañu wax. Waaye bu mu nekk ne da nga koy jox rek mu def poosam naan waaw jërëjëf dina baax, du baax, du baax de. Gis nga, balaa mu laa wax dina baax bi, du la ko wax, da koy def ci yow. Waaw kay, dina baax bi du la ko wax de, daf koy def ci yow nga yëg ne yow baax na. Gis nga ko, loolu mooy taawun ba, dimbalante ba. Kon yow xaal bi nga am mooy xaalu sa doole nga liggéeyal ko, ñaqal ko, sonnal ko, jox ko cër. Bu toogee ci kaw nga toog ci suuf, nga foog ne loolu pour lan la? Loolu nekkul jaam ak buur de. Waaye am na foofu fii nag ñoo xam ne jaam ak buur fi ne, waaye sëriñ bi jaam ak buur. Xam nga xorma googu koy jox ngir leer gi ballee ci moom di ñëw ci yow. Waaye koo xam ne moom leeram sax tijjeekuwul, ah, ndax sax nangam laa sant rek wala doomi diw laa, loolu dafa nekk sëriñ. Ah, loolu yeggul fenn, ak mbuur la, buñ leen rey. Sëriñ mooy ki la mën a jàpp dimbale la. Kooku nag loo mën a def ci moom doyut. Ki la mën a dimbale ba nga yëg sa bopp, xam yaay kan démb, xam yaay kan tey, xam yaay kan suba. Allahu akbar kabira. Hee mbokk yi, loolu doy na waar de. Te sëriñ nag bu ñu koy jàpp, looloo tax ñu koy jàppi. Sëriñ jàppuñ ko ngir téere yi. Yàgg yàgg naa la ko wax de. Am na sëriñ booy topp téere yi yaa ko ci man. Bu ngeen tëraloon téere du ko Laxdari, du ko firi ba mu jeex. Gis nga ko, te yaa ngi ko topp. Xam nga loo ko toppee? Leeru Yàlla. Waaye leeru Yàlla gi bu ngeen ci demee ci xadara yi nga réer de, mën ngay def. Waaw kay, tax nag nga dëpp sa téere yépp moom toppi ko ngir leer googu mën a ñëw ci yow. Wax naa ci bëccëg ne dafa am ñetti martaba yoo xam ne moom nga war a dagg doog a nekk nit kaamil. Mooy ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin. Xaqul yaqin lañ soxla ci nit ki. Fekk yegguloo fa doo dara. Yàgg bant bii ak seng bii yéen yem. Nit fekk delluwul ci boromam rek doonagul dara, waaye saa wu delloo ci boromam doon na dara. Aynul yaqin doo fa yegg lu dul cheikhul murabbi moo jàpp sa loxo. Waxuma la xaqul yaqin, aynul yaqin rek. Ilmul yaqin nag moom ñëpp a ci yem, yéeféer baak ñëpp a ci yem. Yéeféer ni nga xamee ne Yàlla xam na, moom noonu la xamee ne Yàlla xam. Yéeféer weddiwuñu Yàlla de, Alxuraan ko wax de, dem nañ ci Alxuraan. Qul man bi yadihi malakutu samawati, lu ñuy wax sa kanam, sa yaquluuna lillah. Gis nga ko, boo leen laajee ne waaw nguuru asamaan suuf kan moo ko moom, ñu ne Yàlla. Waaw, boo leen yéen seen xërëm yi ngeen di jaamu, lan moo tax ngeen di ko jaamu? Mu ne illaa yuqarribuna ila llahi. Waa kay, ah, ñun dañuy jaamu xërëm yi ngir ñu yóbbuñ sa Yàlla. Kon ñoom saxal nañ Yàlla de, kon ñoom weddiwuñ Yàlla de. Kon loolu yéen a ci yem. Kon boo fa yemee kese kese ci ilmul yaqin, yaa ngi yéeféer bi yéen a yem. Waaye yaa ngi war a romb nag, bàyyee koo ilmul yaqin jëm ci aynul yaqin. Hop hop hop, la ilaha illallah, munoo faa dem.
Sa xel neexewu ko, sa fit réewu ko ba nga dem fa. Surtout bu lëndëm la, xam ngeen surtout maanaam àll bu bëri ay garab, bëri ay bukkeeg bëri gaynde ñoo fa ne. Boo fa duggee yow kenn rek faatu, da ngay seey ci leer dee, dootoo nekk seey ngay def. Waxuma la nga dee nii ñu fekk la fa de seey, waaye da ngay ànd ak cheikhul murabbi nag, mu lay xëcc ngeen di dem, mu lay xëcc ngay jógee ci almul yaqin ndànk, mu lay xëcc parce que xol bi jékki-jékki ne bëreet, ndike dara newu fi, Allah moo fi ne. Nga dugg ci aynul yaqin, waaye ba tey des na de, ndax am na mutafarriqaatul asiya yu fa ne yoo xam ne xamagoo ni mu demee. Tey bu ñu la woon séddaleel, mën a goo séddale. Mu ne woon i'ti kulla di xaqin xaqahu, doo ko jox de, ndax xamaguloo affaire yi. Mu ne la kaay dafa des, ngeen di xuus, ngeen di xuus, ngeen di xuus ba dugg ci xaqul yaqiin. Nga ne waaw kay, ah ndi ko diwa moom lii ci moom, ci moom lii, comme lii, ah fii mooy kër diw, fii mooy nangam, kon diw fii la toll. Yaa ngi dugg ci martaba xaqul yaqin. Boo fa yeggee, wa maa yantiqu anil hawa, la wax dëgg la. Fa lillahi alhamdu. Loolu mooy martabaay wa maa yantiqu anil hawa. Gis nga ko, maa ngi woon ci wa taawanu de. Gis nga ko pour diggante sëriñ bi ak taalibe bi ni ñu war a dimbalante. Gis nga foofu sëriñ bu la dimbalewul doo fa yegg. Gis nga ko, xoolal li may wax nii nag, Cheikh Tidiane wax de, bu kenn dina juuf de. Cheikh Tidiane damay nettali rek, dégg nga. Alquran waxaat ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu. Gaa yi bugg ñu see rey, ah nañ jàngi, nañ jàngi, nañuy jàngi. Allahu akbar. Cheikh Tidiane du morom. Alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ñu boole ci ay nitam. Falilahi alhamdu, ñu sant ko Yàlla bu baax a baax, ndax déggloo gi ñu dégloo Alxuraan dafa jéggi dayo. Léeg-léeg da ngay dem foo xam ne doo ñu may firi, ndax sóor ahlu jidaal, xam nga ñoom daggi sànni rek, waaye yëg nga loo xam ne ñoom yëguñu ko, xam nga loo xam ne xamuñu ko. Boo waxee ñuy nga la rek tale ndeysaan. Ah Yàlla Yàlla dimbali leen. Li yatafaqahu fi diin, ay li yafhamu xaqaiqa ahkaamil maarifa, mooy ngir nañu xam dëgg-dëgg attey maarifa lan la, mooy li yatafaqahu fi diin. Gis nga ko, kon ñun ñëpp nañu gàddaay fàq. Li ñuy wax ne fàq ñëpp ko war a def. Fu ñu jëm buñ fàqee ilallah, fàq boobu mooy fàq. Waaye gis nga foo beneen fàq boo def rek fàqu jaaxal la, mais fàq jëm ci Yàlla rek moo baax. Booy fàq jëm ci Yàlla, amul tàggu waajur, amul baay, amul yaay, amul mag, amul xarit, fàq rek. Da ngay xaar ba 3 heures ñëpp nelaw nga fàq. Ñu ne foo jëm, nga ne ilallah. Hop hop hop. Oto yi ne dañ daw dab la, duñ la jot. Fas yi daw duñ la jot. Sareet yi duñ la jot. Avion yi duñ la jot. Fa firru. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Waaw waaw. Min al hawa ila al aql, wa min al jahli ila al ilmi, wa min ad dunya ila al axira, tit tit, wa min al istitaa ila al tabarri min al xawli wal quwa. La ilaha illa Allah. Wa min al nafs ila taqwa, wa min al ard ila al sama, wa min al xalq ila Allahi taala. Mu ne booy fàq, mu ne fàqal ci bànneex jëm ci xel, fàq ci réer jëm ci xam, fàq ci àdduna jëm àllaaxira, waaye fàq ci kattan jëm ci set ci pexe ak kattan, nga xam ne yow ni ki amoo dara. Waaye faqal ci sa bakkan bi, waaye jëm ci ragal Yàlla subhanahu wa taala, waaye fàqal ci suuf jëm ci asamaan, waaye fàqal ci mbindeef jëm ci Yàlla. Wax jooju ak firi bi neex na, waaye ak naqaree dégg. Faqal ci mbindeef jëm ci Yàlla mooy sa bakkan bi rey ko tey tey tey, mu dee ñu suul, nga jëm ci Yàlla. Gis ngeen sa bakkan bi feek reyoo ko tey tey, jógee ko ci xalq de. Feek yaa ngi ci xalq doo yëg Yàlla, doo xam Yàlla. Waaye bakkan bi da nga koy rey tey mu dee, faq nga dem ci ilallah, fillah, alallah, billah, anillah, teg ci boobu neex na de. Foofu doo gis dara, allahu rek. Chet tet tet.
Falladina haajaru wa uxriju min diyaarihim wa uzu fi sabili. Nangu ko. Mu ne gaa yi nga xam ne gàddaay nañ, ñu génnee leen seeni kër ya, hee, ñu lor leen fi sabili, ngir sopp ma man Yàlla. Fekk xeegoo foofu, jaar ko ci yoon Yàlla. Haajaru, da ngay gàddaay, bàyyi sa kër, bàyyi lekk, bàyyi naan, foo jëm? Ci Yàlla. Wa uxriju min diyaarihim, ñu génnee la sa kër ga te fekk yaa ngi ci biir kër te génne nañ. Wax la de. Fi nga toog ngay gàddaay, ñu ne diw gàddaay na, kenn gisatu ko, te fekk yaa ngi ci biir de, ñëpp a ngi jàkkaarloo yow. Wa uxriju min diyaarihim, ñu ne diw de génne nañ ko kër gi, te fekk yaa ngi toog ci biir kër, waaye yaa génne sa bopp nag. Gis nga ko, kër gi nga toog mooy këru duniya, waaye kër gi ñu lay génnee mooy këru yëg sa bopp. Yëg gi nga yëg ne man nekk naa, da nga fay génn. Ban kër nga jëm? Fanaa fillah. Da ngay génn këru yëg sa bopp, yëg nga dem këru Yàlla, nga yëg ne Yàlla ka fi ne. Yaa ngi doo gàddaay de, gàddaay nga biir. Wa uzu fi sabili, boo demee ci këru Yàlla ba am ay tajalliyaat, am ay xam-xam yu wér, ñëw di ko wax, ñu ne diw de léegi dafa weddi Yàlla, diw dafa dof, daa commencé dof léegi. Ma anta bi nicmati rabbika bi majnun, dafoo dee. Waaye yonent bi waxoon nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga gars yi, saa yoo waxee lu sut, lu leen sut rek, lu leen tiim rek, ñu ne dafa dof. Waaye fekk baax na, dof ci jëmu Yàlla ji moo baax, moom la ñëpp di ut. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ne man nangu naa doon raisul majaani, mu ne moom nangu naa doon njiitu dof yëpp. Cheikh Ibrahim Niass, Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko. Waaye wax na dëgg. Waaw, man sax de nangu naa ko doon njiit, ñu ne ma dof bi nji yaa njiitu dof yëpp, yaa gën a dof ñëpp ci Yàlla. Amiin, Yàlla na am. Waaye ñun ñëpp Yàlla ñu ko wax. Waaw, ndax loolu maqaama la de. Falladina haajaru wa uxriju min diyaarihim wa uzu fi sabili. Mu ngoog, damay bañ a xuus. Gis nga ko, mu ngi noonu de, tabaarakallaahu. Waaye mu ne wala tarkanu ila alladina zalamu fatamasaku ci Cheikh Tidiane, la ilaha illa Allah. Wala tarkanu aw wala tirkanu, bu leen jeng ila alladina zalamu, jëm ci gaa yi nga xam ne tooñ nañ ba tooñ seen bopp. Fa mu ngeen ko defee rek musiba dal leen. Lu leen dal? Tamassakumu naar. Ayu naar? Ndax naar bi ñu xam la wala déet? Ok, ñu déglu Cheikh Tidiane. Cheikh nee na bu leen jeng dem ci gaa yi yëgul Yàlla, yëguñ seen bopp. Zalamu. Xam nga képp koo xam ne yëgoo Yàlla, yaa ngi tooñam. Xam nga loo tooñee? Bokkaale Yàlla. Képp koo xam ne yëgoo Yàlla, yaa ngi tooñ. Tooñ ba ngay tooñ mooy bokkaale bi ngay bokkaale Yàlla, te Yàlla bokkaale la gën a bañ. Mu ne nag yow bul jeng dem ci ñooñ de. Gis nga boo ko defee, fa tamassakumun naar, yéen ñëpp safara dina leen duma. Xam nga luy safara ba? Sori yërmande Yàlla, bugg dara jaag, bugg mbooloo. Est-ce que yëg nga ne loolu safara la? Bugg daraja, adduna bi moo si gën a métti. Foo dem bugg a feeñ, sa xol baa ngay lox loxi, buñ la joxul musiba dal la. Jotaay boo dem ba waxul rek, sa xol baa ngay tàng di lakk. Fa tamassakumun naar, safara na lakk te yëgoo ko. Laa ilaha illallah. Ah, moo tax mbiri alquran, mbokk yi, damaa ñëw di wax lépp rek, waaye tabaarakallaahu, xaal bu ne mu ngi xew di daw. Li mu wax mu ngi joué ci biir nit ñi, waaye nit ñee nelaw ba te yeewu. Ñu ngi toog di xaar ëllëg rek, waaye nañ xaar ëllëg rek.
He, ëllëg moo sori.
Ñu ngi toog di xaar ëllëg, cey ëllëg. Ñi tax ngi wax ëllëg te mu ngi ci ëllëg, te moom yëgul ëllëg, waaye ëllëg ëllëg na bu yàgg te moom ëllëgagul. Laa ilaha illallah. Nañ ëllëg ànd ak ëllëg.
Wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakum nnaar. Bu leen ko def de, bu ngeen ko defee musiba dal leen. Waaye bu leen topp tamit seeni bakkan, agraadu nafs bu ko topp, hawa nafs bu ko topp. Boo ko toppee rek musiba dal la. Déedéet. Waaye toppal la góor Yàlla yu topp, boo ko defee jëriñu. Aaya bii may bëgg a wax nag, xam naa ci la mbir di jeexee, mooy yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha. Falagaa yëpp, wabtagu ilayhi alwasila, wasila bu mel ni Cheikhuna Tidiane. Mbokk yi, Yàlla mu ne ee yéen ñi gëm, ñu ne ah, mu ne ragal leen Yàlla. Seet leen baat boobu. Yéen ñi gëm, ñu ne ah, mu ne ragal leen Yàlla. Dégg ngeen ko? Foo naa déggu leen ko de. Yéen ñi gëm Yàlla, ñu ne ah, mu ne ragal leen Yàlla. Waaw, kon nañu yem. Mu ne waaw, ñu ne waaw, ñu ne waaw, Yàlla ragal nañ. Mu ne te wabtagu ilayhi wasila, ragalee Yàlla, ñu ne ko waaw, ragal nañ la léegi. Waaye mu ne bu ngeen ma ragalee pare nag, wabtagu, sàkku leen, ilayhi, jëm ci Yàlla, al wasila, ku leen fa jokkale ji. Kon lu mu fay jëriñati kon wasila bi? Mbokk yi, Alxuraan buñ koy jàng di param rami dem nii rek amul njëriñ. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi. Afalaa yatadabbaruuna alquran? Ah, kon yéen a ko wax. Waaye loolu xew. Am na xol yoo xam ne ay aqfaal ñoo fa ne, xomb ci kaw xomb ci kaw xomb ci kaw xomb. Kooku du mën a xalaat, day jàng rek rajaxe ko mu dem. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Xam naa taxawu ñi ma see dugg moo tax dama koy bàyyi foofu rek, mën nañ ragal Yàlla. Waaye wabtaxu ilayhi wasila moo ma ñor. Gis nga kon ki lay gëm loo ne lii alquran la de, du waxu Cheikh, du waxu yonent, du waxu kenn, waxu Yàlla. Yàlla mu ne ut leen ku leen jokkale ca Yàlla ba ngeen mën a yëg Yàlla, xam Yàlla. Gannaaw ba ngeen gëmee ragal Yàlla, loolu maqaama kaw la. Waaye maqaama bi gën a kowe nag bu leen di jëriñ mooy ut leen wasila. Ah, ngeen yow sëriñ, sëriñ daganul, sëriñ dafa xaraam, nangam nangam, dugg na fii, génn fii, bidaa la dog. Yow doo bidaa, yow di yow dañ laa créé. Ah, kon yow bul judd. Ñoom dañoo xam bidaa. Ku xàmmeewul mbir yi ni muy defee ay tasarrufaat ak ni muy defee tajaliyaat, yow da ngaa war a wax, da ngaa war a ne teg tee sa gémmiñ. Mu ne sàkku leen ku leen yóbbu ci Yàlla, al wasila mooy jokkuwaay ku lay jokkale ci Yàlla. Ndike kon daf ñu jàngee ne kon ndike nit kay mënul jékki-jékki rek dem ci Yàlla. Ah, kon ndike nit il faut que mu dem ci nit, wéeru ci moom, kooku sako ay baat ne ko waxal nangam mu nangam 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 nangam, mu ñëw nganam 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 nganam, xol ba ne dajjit. Mu ne abu jeex na, mu ne ko waxaatal nangam nangam nangam, mu ñëw nganam nganam nganam, xol ba ne dajjit. Foofu mu yegg ci Yàlla, fa talaqa aadamu min rabbi kalimatin. Gis nga ko? Ceet ceet ceet, lu mu sa teg fa taaba alayhi. Talaqa boobu moo tax taaba alayhi ñëw.
Sëñ bi, wasila kon nekkul mooy jàngale yonent bi, ay hadis ak yooyu noonu ñuy jàngale.
Déedéet, déedéet. Wasila ma jàngale yonent bi, loolu jàngale, xam nga yonent bi sax kenn jàngale, Muhammad la ñuy jàngale. Waaw, maa ñoom Muhammad la ñu jàngale. Muhammad te Muhammad bi sax Muhammad Ibnu Abdullah la ñu jàngale. Moo ne ci téere yi. Waaye yonent bi piir kenn du ko jàngale, dañ koy yëg. Am na ñoo xam ne nag dañ lay gëmloo ne loolu mooy wasila, mooy ñiy contre. Dañ lay gëmloo ne wasila daal mooy ñu fexe ba nga xam yonent bi di roy yonent bi, kon yonent bi mooy wasila bi. Waaye yonent bi mooy wasilatul uzma. Waaye yonent bi.
Waaw. Ay waxam ñu ne yii mooy hadis yi ñu jàng ak yooyu newoon na ci yooyu ci lañ mën a jaaree rek.
Alquran sax du wasila taqsiran, alquran sax du wasila. Ah, du Yàlla mu ne Yàlla si amanu ittaqullaha, yemu ca de. Xanaa kay kon jàngale nekk ci alquran ba xam ko ba ragal ko. Kon waxuma la hadis, kon jàngale nekk ci hadis yëpp ba xam ko mooy taqwa laa doog a ñëw. Mu ne nag gannaaw ba taqwa laa amee, ibtaxu ilayhi wasila. Ok, ibtaxu ilayhi wasila. Hop hop hop. Wasila bu lay jokkale ci Yàlla duñ koy jàngale, déedéet. Kooku sëriñ bi ngay dem moom mu ni wax léegi fa talaqa aadama mi rabbi aadama ba mu amee problème bañ sànni ko ca suuf, am na lu mu wax Yàlla, nganam nganam na di nganam nganam googu moo tax Yàlla baal ko, jéggal ko, delloo ko léppam. Fa taaba alayhi ndax innahu huwa tawaabu rahim. Aadama dafa yëg fàtte, ba mu bëggee fàttaliku fa talaqa aadama, ba mu bëggee fàttaliku Yàlla ci la saw ay baat ca Yàlla, wax baat yi mbir ma leer, mu dellu fa mu newoon. Gis nga ko. Bu ko defee kon wasila bi am na ñoo xam ne leen wasila mooy ngay chaque jour sax boo julli ñaar rakka sax loolu wasila la sa diggante sa borom. Ñaar rakka yaa ko def, kon noo koy sàkko? Alquran ji ngay jàng wala xadis bi ngay jàng yaa koy jàng di, waaye wasila ba yow xamoo li nga war a jàng la. Wasila bu ngay ñëw mu ne la xee defal lii, nga dem nga dem nga dem ba xaw a kii moom yasxabu cheikha, kon ngay jaru ko woon, kon tey ñoom téere di ko jàng. Waaye yi tax mu ne yasxabu cheikhan aarifal masalik mooy boo jàngee ba mu xam dimension bi nga toll mu ne la bàyyi loolu jëlal lii, nga dem ba yàgg mu ne la déedéet bàyyi loolu jëlal lii. Ah waaye yow ci ñaar rakk rek bëgg a yem, nga foog ne da nga xam Yàlla, walaay da nga julli ba faatu. Yelente woon chaque jour nga julli million gi rakk doo dem ci Yàlla. Yàlla nit mënu faa yegg te nit jàppul sa loxo, loolu mustahil la, mënul ne kenn réew. Wasila mooy cheikhul murabbi, kooku mooy wasila. Ku la wax leneen dalay nax. Waaye alquran li may wax ay adawaat déggu ko, alquran leer a koy dégg. Ki am adawaat nag jàngu naxwam, mantiqamam, bayaanam, arudam, bu ñëwee moom ci aaya bi adawaat yooyu la koy jéem a déggee ba ciy bindu ne kon ah kon kay nangam ak nangam nii la, nangam ak nangam nii la. Waaye boo xamee leer mu fassiru ne sax da nga fay dem nga yëg ne ñii naanuñ dara, dañuy fo rek. Te lii ñuy firi ku ci dee Yàlla mbugal. Kon wabtaxu ilayhi wasila, Yàlla mu ne dem leen ci sëriñ jox ko seen bopp mu won leen yoonu Yàlla, ànd ak yéen, ànd ak yéen ba la xadara ba xadara baa ngi nii nga ne carax dugg. Gis nga boo xasee dugg ana yor na wa anna ila rabbikal, boo yeggee ci muntaha ba yow doon too fa dara, da ngay rocceeku bàyyi koog moom. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ko daloonam mook Jibril ba mu koy gunge di ko gunge ba sidratul muntaha, mu ne ko ah sawaay dëgg-dëgg bëgg naa ñu dem mais fii laa mun a yem. Kan moo jàll? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga foog ne yow loolu maanaam yow warulaa gane si, loolu da lay gane si. Léeg-léeg Jibril gane si la, di la xëcc di la yóbbu ci xadara bi, dem ba ci Sidratul Muntaha mooy la hee saa waay fii laa mën a yem de, nga xuus dem, ndax foofu doonatul moom. Tabaarakallaahu. Waaw, gaa yi dégg nañ de. Wa anna ila rabbika al muntaha. Kon Yàlla du neex xel, waaye du dara moo la fa yeggale. Léegi xegg ci Yàlla, ki doon julli par ñaar rak wala kiy jàng ay xisbu alquran mu ne moom loolu def wasila, maanaam doo mës a gis kenn mu toog ak yow ne la lii mooy Yàlla wala nangam ak nangam ci xadara bi, doo ko dégg ci àdduna, ndax du ko xam ni du la ko mës a wax, du ngeen mës a toog mu waxtaan ci xadara ilaahi te xamu ci dara. Waaw, bu dee sharia nag mën na ci waxtaan, waaye moom li mu foog wasila mooy nga jàng ba xam farata, jàng ba xam Muhammad Makka la juddoo, Abdallah baayam, Amina yaayam, ñaata xare la xare, nangam nangam, Alquran ñaata saar la wàcc, nangam ak nangam, foog na ne moom loolu mooy wasila. Nga xam loolu, di julli, di julli julli juróom, di woor, di aji Màkka, moom foog na ne loolay wasila. Xanaa Yàlla xamul woon loolu ci ba muy wax ne wabtagu ilayhi wasila. Wasila mooy cheikhul murabbi. Ngay dem mu jox la lam la jox, comme Aadama nam ko jëlee woon, ngay liggéey, ngay liggéey, liggéey di liggéey bay bas ndeysaan atalallahu baqaa. Muñ ko misaalal, mu ne xam nga nu mel, dafa mel ni nga nekk ci biir jànj, yor sa martoog sa bere. Chaque jour boo xëyee ngay korkori di dóor muy dajeeku, di dóor muy dajeeku, ba nga xëy benn bés ci jant bu leer nga dóor bere bi rek mu ne pëtax, akbar kabira, nga jàkkaarloo jant bi. Ah, waaye pëtax na de waaye. Ah, waaw, sa xol bi janj bi, sa xol bi mooy janj bi, bere bi mooy zikkar yi ngay zikkar. Yaa ngi dóor rek, yaa ngi dóor rek, waaye da ngay jékki-jékki benn bés ñëw, benn xaal ñëw rek mu ne patax, nga ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waaye laa ilaha illallah boobu neex na de, boobu bokkut ak bi ñuy wax, dafa am faux, am original. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku mu jënteelu waxam nekk laa ilaha illallah daxalal janna. Du laa ilaha illallah lii de. Laa ilaha illallah boo yëgul ci xol, xamoo ko ci xol, demul fenn. Waaye laa ilaha illallah adduna yëpp dee, booboo baax. Waaye laa ilaha illallah boo wax ñëpp dekk, demul fenn. Waaye laa ilaha illallah saa woo ko rëkkee, kenn waratu la dund, ñëpp a war a dee. Dégg ngeen? Tabaarakallah, yal na Yàlla déglu. Ah, kon ittaqullah wabtagu ilayhi alwasila. Kon jàppal ma Cheikhuna Tijaani, wasila yëpp moo ci gën a rëy, wasila yi moo ci gën a rëy, ndax moom moo ne lépp lu jógee ci suma maam day jaar ci anbiyaaw yi, anbiyaaw yëpp lu fa jógee su man Cheikhuna Tijaani may téye leen. Seetlu ngeen bu jógee ci Rasulullah day tasaaroo ci anbiyaaw yi yëpp, anbiyaaw yëpp jël lañ yoro gëq ko Cheikhu Tidiane moom kenn mu dékku lépp. Ay Cheikh buñ ko ñu mën a wax mu dékku lépp ba pare mu ne ku xam maa la jox, ma commencé séddale ci biir gaa yi foofu. Wala wax naa ne boo xamee Yàlla, boo dund dëgg, xamoo tariq. Moom xamewul kii ci man la ba kii ci man la. Wala yi bu am seexa la jox, te wala yi bu mos Yàlla d'accord nga loolu. Cheikh Ahmad Bamba, xam nga lu mu wax Cheikh? Mu ne xam nga Cheikhul Tidiane ni mu mel ci biir awliya yi? Mu ne comme wurus, comme wurus ci biir xeer. Kooku xam na Cheikh de. Mu ne Cheikh noonu la mel ci biir nitu Yàlla yi. Kon kay du seen morom, wurus ak xeer benn. Moom noonu la ko misaale ba mu koy misaal. Gis nga ko. Kon wasila bi gën a rëy Cheikh Tidiane. Daanaa faral di wax ne mu ne ma ne Cheikh kenn bañu ko, dañ koo xamul, waaye boo ko xamee doo ko bëgg. Cheikh mee nekk Fass taxul may di wax. Waaye Mouhamad mee tëdd Madina taxul ma di wax Mouhamad. Waaye Mouhamad bi ma tax di wax dafa ànd ak yow. Cheikh bi ma tax di wax dafa ànd ak yow. Ñu war ko yee. Mu jóg dund sa biir, nga doog a dund. Fekk dundugul ci yow, yow dunduguloo. Cheikh moomu laa wax ne moo mat wasila. Boo buggee wax Muhammad ibnu Abdullah dee na de. Cheikhul Tidiane mi nekkoon Fass dee na de. Ah, loolu laa shakk. Ah, waaye Cheikhu Tidiane yi borom tariqa bi deewul. Muhammad rasulullahi la, rasulullahi deewul. Rasulullahi fu muy dee? Rasulullahi mënta dee. Bu ko defee nag, nitu Yàlla lii la lay xamal. Nitu Yàlla daf lay sol leer sa biir xol bi, sa xol bi am dégg-dégg. Nitu Yàlla du indi diina ju bees, Du indi sharia bu bees, waaye déggin bu bees lay indi. Léeg-léeg ñu ne day tawil ay alquran rek, waaye tat tawilu de. Waaye alquran yonent bi ko wax ne dafa am zahir, am baatin, am baatinul baatin, am zahir, am xadd. Ci benn aaya bu ne, benn aaya bu ne am na loolu ba aaya jeex. Ah, yow boo yoon ci zahir nu nooy déggee baatin? Kon baatin ba ku koy def ci yow, cheikhul murabbi bi moo lay jël omat la ci biir xadara yi ba nga yëg doog a dégg alquran, ba nga yëg doog a dégg rasulullahi, waaye ba nga yëg doog a xam Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Boo xamee ni ñu nekkee ci yow ak ni ñu dundee ci yow, fooy bañee cheikh dafa mën a ne munte ne. Waaye nag dafa bari ci ñun ñuy wax ne dañuy dund tasawuf, te fekk sa ndeysaan ñoom xamuñ sa xadara ba. Ñoom bay na tasawuf wa sharia lañ ne di kalang lañu ba dee foofu.
Kon kunu hijaaratan aw hadiidan. Foofu lu muy firi?
Kunu
Qul kunu hijaaratan aw hadiidan.
Qul kunu xijaaratan aw xadida. Waaw, mu ne mën a nekk leen ay xeer wala ngeen nekk ay doj, seen xol yi bu ci leer nekkul kay. Dégg nga? Ok, waaye xul ba na nga koy dindi, kunu xijaaratan rek aw xadiidan, seen xol ya bu ca leer nekkul. Wax naa ko ca kanam di wax naa ko ci gannaaw, nee naa nit xolam ba bu ca leeru Yàlla nekkul, bu ca laa ilaaha illa nekkul, mook bant bi ñoo xem. Waaye bu ca laa ilaaha illa nekkee, kookoy nit. Te tamit kooku mooy cheikhul kaamil. Sëriñ bi bu jàngoon téere yi yëpp ba téere yi jeex, mokkal ko ci boppam bi te xamul Yàlla, mënul ay bu fen. Waaye bu jàngee téere ba téere jeex, mu teg ko comme suñu sëriñ ba Cheikhu Tidiane yi dafa jàng ba raw ñëpp, lem téere yi, topp góor Yàlla yi, seen maarifa bi yëpp mu naan ko, am xafaiya, am alaniya. Xam nga gars yi ci benn xaal rek la ñuy yóbboo, benn xafaiya rek wala alaniya. Cheikh Tidiane ñaar yi la peek. Lu góor Yàlla di xam ci tey mu ñëw ci yow sukk saroon naan ko dem yoonam doog a ñëw. Moo tax mu nekk cheikhul kaamil raw ñëpp, parce que li ñëpp yoroon da koo jël ba pare. Yontu saa xam nag doog koo feeñu ne ko na ana murabbika, ana murabbi, déglu leen baat bi de, murabbika rabba. Waxul ana muallimuka de, ana murabbika. Cheikh maa lay yar, xar sa xol bi def ci leer. Loolu mooy tarbiya. Ba tarbiya fa la jógee. Tarbiya léeg-léeg ñu ne diw dafay tarbiya ci diw, nekkee fa liggéey ak liggéey ak liggéey yónneen rek, ñu dafay tarbiya ba wàcc na. Xanaa coono kay day coono ci diw, waaye tarbiya wu de day coono ci diw. Waaw, mais tarbiya mooy nga ñëw ci sëriñ bi, mu jox la azkar, ci la jëlal sa kurus nga jël, defal nangam, nga def nangam, ngay def nangam, ngay def nangam ba nangam, nga def nangam, nga def nangam ba nangam, ba sa xol bi yëg dara. Waaw kay, loolu la Rasulullah yi wax Cheikhu Tidiane, mu ne ko ana murabbika. Cheikh Rasulullah moo ko tarbiya, moo tax du kenn, moo tax li mu xam keneen doon ko xamaat. Moo tax mu ne moom moo kaste wilaya Cheikh, ndax loolu Rasulullah du ko defal kenn, musuma koo defal nit te du ma ko defalaat nit, yow rek la. Moo ko tarbiya, ana murabbi wa cheikhuka al abar. Waaye maa sa sëriñ bi nga xam ne baax na de, sa sëriñ Rasulullah baax na de, Rasulullah mooy sëriñ Cheikh Tidiane. Nga ne ma diggante Rasulullahi ak Cheikhuna Tidiane ni mu soree ñaata xat nga ne Rasulullah gis na Cheikh ba yar ko, waaye yëgoon ne Rasulullah ni ñu jàkkaarloo nii ah. Wallahi nañ sëlmu, dafa am bët yoo xam ne daa am laas wala boog dañoo wanante. Waxuma Cheikh de, xam nga Cheikh moom Rasulullah ñu ne sa jege dañu, waaye ñun laa, ñun ñu ne nii ñu ngi jàkkaarloo Rasulullah. Gis nga Kon Rasulullah yi yow bokkatoo ci ñim jommal, ndax yaa ngi ca xaqul yaqin di fay ca géej. Kii fay ci xaqul yaqin nu ko Rasulullah di jommale? Ah, tabaarakallaahu, moo tax sant leen. Am na borom bejjaaw yoo xam ne feeyuñ ci baxaru xaqul yaqin te dund nañ ba dee, topp sëriñ ba dee. Yéen karaw yu ñuul kese ngeen am te yéen a ngi fay ci baxaru xaqul yaqin li si ëpp. Loolu sant Yàlla bu rëy a rëy rëy, jagleelu Yàlla ak mbaaxam. Dara jomatu la, Rasulullah jomatu la, Yàlla jomatu la. Benn waaye nee na ma damaa dégg ñu ne yow da ngay gis Yàlla, ma ne ko man ñàkk a gis Yàlla ma jaaxal.
Wallaahi.
Li ma jaaxal mooy ku ne faa nga te gisut Yàlla, waaye man gis Yàlla moom jaaxal man ku gisut ama jaaxal, ku gisut ku ne faa nga sa bët yi ne xar te yow gisoo Yàlla, ma ne kooku jaaxal na ma, waaye gis Yàlla kay tabaarakallah. Ah zuhuruka alxaq laa yaxfa ala ahadin, jox ma loxo bi, laa ilaha illa Allah. Waaw, wax nga dëgg de, tabaarakallah. Waaw waaw, zuhuruka alxaq laa yaxfa ala ahadin. Si daal ma nee na Yàlla yow sa feeñu dëgg gi nëbbul ci kenn, ñëpp ko gis, gis leen ko. Fa lillahi alhamdu, laa yaxfa ala ahadin, mu ne nëbbul ci kenn, ñëpp ko gis. Zuhuru mulkika. Waaw waaw, tabaarakallah. Xam nga fu fan laa nekk di woon sax, gis nga ko. Kon nañ bëgg nitu Yàlla yi, tariqa cheikh bii nañ ko jàpp, waaye waxuma tariqa zaahir bi nag de. Gis nga tariqa bii kese kese boo ci yemee yeggal yeggal wala fen, dëgg day leer de. Dem ci sëriñ mooy la jëlal astafurlah, jël saati faat, jël laa ilaaha nga jël ko, da nga dem ba faatu, fen doo ko def, maa ko wax de. Ah, xam nga kañ ngay xam? Buñ la dajalee boo nee allahumma salli wa sallim ala aynil xaq, nga xam aynul xaq arrabbaniya yaqutatul mutaxaqiqa, sa xol bi di xar ndax leer. Ok, kon yow li ngay wirde xam nga ko, dina la jëriñ de. Ah, allahumma salli ala sayidina Muhammadin al fatihi, nga xam fatihi li ma ughliqa mooy lan. Kon li ngay wirde xam nga ko, dina la jëriñ. Astaghfirullah, allahu bu nga xam ko, kon dina la jëriñ. Laa ilaha illa allah nga wax ko xadara ba di jaayu di rëng-rëngi, dina la jëriñ ndax xam nga ko. Xam nga am na laa ilaha illa boo ko waxee lépp Yàlla xam day jaayu, rënjëng lay def, te boo ko ñaarelee mu daanu. Gis nga xam ne Yàlla malaaka yi ko téye, mais malaaka yi liñ am am doole leeru laa ilaha illa boo leen ko sottee ñu xëm, ñëppay daanu, xadara bi daanu janjang laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Ah, kon su boobaa yow xam nga li ngay zikar, waaye bu fekkee astaghfirullah sala yem lemal foofu rek dana baax. Gis nga Cheikh Tidiane lépp lu mu wax ci tariqaam bi lu ko raw mu ngi ci ñi muñ ko wax. Am na loo xam ne ni nit ki ñi mu toog wax la ko mukk ci àdduna ndax sharia tax, waaye nag yaay dem di ci xuus di ci xuus ba yëgal ko sa bopp, gisal ko sa bopp. Waaye day fekk nag ñu ubbil la buntu ci tariqa bi, waaye buñ la ubbilul buntu ci tariqa bi doo dem fenn. Ubbil la buntu nag mooy ñu ubbil la sa xol bi ba nga xam ne tey loo zikarati rek nga xam li ngay zikar lan la. Li la Seex wax da nga gis dubulam, waaye dangay gis ku yor tariqa bi di zikar gën a sonn ñëpp, yor tariqa bi di zikar gën a ñàkk ñëpp, gën a ñàkk xam-xam ñëpp. Foo léegi ana li Seex wax dafa nekkul dëgg? Dëgg la de, yaa tegul fi nga war a tegu. Ah, muqaddam boo xam ne tanewu la, waaye nu mu lay mën a joxe dara? Faaqidu shay'in laa yu'ti. Waaye sëñ bi ma lay ñaan 100 francs te yoroo 100 francs, ah 100 francs du ko am de. 100 francs bi ma lay ñaan yow ci mën nga ko yaakaare woon sax di ci man maa la koy ñaan, 100 francs du ko am de. Dem ci sëriñ bi ne ko Yàllaa bëgg a dem, te sëriñ bi xamul sax yoonu Yàlla far, waaye daraam juree jël ak mbooloo mu bëri ba xaalis ba kat-kat ak étage bi moo la rey. Ah, ndax dara juree mooy sëriñ, ndax mbooloo mooy sëriñ, ndax xaalis mooy sëriñ. Bu fekkoon xaalis ay sëriñ, dem leen ci musiciens yi, mën nañu jënd sëriñ si. Sëriñ bi fi am xaalis ba nga koy naw, boo demee ci benn musicien mu jënd ko. Kooku kon ñoom jàppale ay sëriñ ñoom nañu tubaay boobu, xanaa kon ñooy sëriñ si. Kon mbir du foofu de.
Baye Habib nee na sëriñ ci xol lay ne. Mu ne sama baay defar na suma xol bi, bu ma wàccoon ci saret mbaam sax nekk sëriñ. Waaye noonu la de.
Wallahi wax na dëgg.
Waaye sa xol bi bu ñu ko defaree foo mën a ne nekk sëriñ.
Wallahi wax na dëgg.
Waaye bu ñu ko defarul foo mën a ne doo doon sëriñ.
Wallahi dëgg.
Naxaate ke ci tariqa bi dafa bëri. Naxaate ke ci tariqa bi ak a bëri. Jëriñatuñ nit ñi, waaye seen bopp dañoo jël tariqa bi di ko xëccee mbooloo, jël tariqa bi di ko defaree ngir seen dundu baax ak seen dundu njaboot baax. Fu ngeen mën a jég, fu ngeen mës a gisee mbaax goo xam ne ci benn sant rek la yem? Mës ngeen ko gis? Ah, topp la yow ba dee. Bu ma dee suma doom topp sa doom, suma doom bu dee sa suma sët topp sa sët. Waaw, xanaa Yàlla moom ci yéen a def mbaax yéen. Waaw, loolu moom jëruñu yeewu si. Ah, la lay def sëriñ xamuñu ko, ci ay wax rek ak pexe lañ la tënk. Doo leen fa ne ñukk dem uti Yàlla.
Wallahi.
Boo demee yawmal qiyaam kenn du la laaj sa sëriñ, sa sëriñ kenn du la ko laaj, sa jëf lañ lay laaj. Wala taziru waaziratun
Wizra uxra.
Tabarakallah. Wa an laysa lil insani illa ma saa te wa anna sa'yahu sawfa yura thumma jazaan awfa wa anna ila rabbikal. Kon boo caaxaane ba dajeeg Yàlla, boo caaxaane ba dajeeg Yàlla, wala jàpp taxawal nga ba dajeeg Yàlla, defoo lu baax ba dajeeg Yàlla, da nga xam ne mooy muntaxa. Bu leen ne rëkk, la ilaha illallah. Kon util sëriñ. Cheikhul Yaan mii sëriñ la woon de. Ku mos a ànd ak moom xam nañ ko ci mbaax, ci njub, ci wilaaya. Lii taalibeem moo ko dajale, taalibeem moo ko dajale. Te taalibe bi da nga koy jaawale ak sëriñ bi. Waaw, loolooy dayoo sëriñ. Mawlaana Seydi Hadji radiyallahu anhu ku mos a defar dañ la jaawale. Boo demee ci xadara ñu defar da ngay foog ne ñi ñoro ay ma ndaw. Ah, la ilaha illallah. Sotti leen leer ba ñu fees del. Dem na ci xaal, dem ba ci xaal ba ne ku fi téere indi woon demal ñibbi, ku fi téere indi woon demal ñibbi, ku fi Yàlla indi woon toogal. Ah mbokk yi, kon war ngeen a xam ne mbir yi nekku ci téere yi de, mbir yaa ngi ci gannaaw téere yi. Te gannaaw téere yooyu sëriñ bu mat sëriñ moo la fa mën a yóbbu. Ay naxaat rek la. Sa baay ku baax la woon, fii la nekkoon, nangam nangam nangam. Yow kay am nañ ci yow yaakaar, amu ci yow benn yaakaar.
Wallahi.
Yaakaar bi yëpp mooy nga liggéey di leen jox rek. Ah waaw, am nañ ci yow yaakaar bi ndax yaa yor seen kër yi. Waaw, nga doon sa baay nangam, sa baay doo ko doone. Ah, baay dafa amoon ku ko dimbale, dimbale ko ba mat lim doon. Doom ñëw, mais nañ ko dimbale comme ni ñu dimbalee baay rek, mat lu mu doon doon baayam. Looloo fi ne. Kon bu mu nekk xijaab sa diggante yow, nga ne sama baay fii la tënku woon, wala sama maam fii la tënku woon. Sa maam bu tënkoo fenn, nga dem fa fa mu tënku woon, nangu ñëw tënk lañ tënkaloon maam, tënkal la ko. Tinkeekul nga dem xoole ku la tënkal nga tënku fa.
Wallahi.
Waaw, boo ko deful du sotti. Waaw, sa maam kat li tax mu tënku woon foofu dafa am lu mu fa tënkoo woon de, ndax dafa am lu ñu ko tënkal jox ko.
Dëgg la de.
Ah, ba mun a nekk maam. Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, foo ko tuddee ñu ne waliyullah.
Wallahi.
Ah, ba muy dem ci Seydi Hadji Ndaw boobu di jullit, waxuma la waliyullah de, boobu di jullit. Mu dem Seydi Hadji Ndaw def ci moom, tànqal ko, def ci xol ba, def ci xol ba, ba tey foo ko tudd ñu ne waliyullah.
Wallahi.
Dem ba di ko tëkkaleeg sëriñam Mawlana Seydi Hadji Omar. Xam nga naxu ko de.
Wallahi.
Xam nga naxu ko de. La tax raw doom ñëpp di daw fu ne dem di fa ziyaare ji, di fa ñaan barke, xam nga ne am na lu daw ci biiram loo xam ne du caaxaan.
Wallahi.
Ah, waaye sëñ bi sëriñ noonu lay def. Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, mu xadam yi ngay dégg ci réew mi, ñaata nit la fi lijaasa?
Ah, ñaata nga dégg ñuy tàkk ba nga foog ne ñi sax xanaa dañoo bëgg a raw Tiwaawan boobu, wala est-ce que lañ yor Tiwaawan yor na ko boobu? Kooku naxaatewul de waa ji. Ah, si Ahmad Bamba kazalik, Cheikh Ibrahim Niass kazalik. Waaw, comme ñun loolu lañ gisoon Cheikh Tidiane ba wàcc ci ñii ma wax, kenn ku nekk dafa la doon jël dimbale la ba nga xam sa bopp, xam sa borom. Ñun ñu tolloog jamono ñoo xam ne da ngay dem ñu lay laaj hadiya di lekk sa xaalis rek, te yow duñ la xamal dara, nga naan soo maa fi nekkoon rek. Wallahi boo fi nekkee ne soo maa fi nekkoon ba dee Yàlla dina duma yu métti, te da nga lor sa njaboot. Booy dem duy sa oto ba mu fees, nga yóbbaale say doom, yóbbaale ne dama bëgg ñu xam sëriñ boobu. Xam nga ban sëriñ la? Mooy sëriñ bi la jëriñ. Kooku waxuma la sa oto de, waaye boo mënee looy oto sax pour ñu xamee ko, parce que ku ko xam jëriñ. Kooku mooy aynu rahma rabbaniya. Sëriñ day doon ba doon yonent bi. Lu ñoo ko wax ñu ne yonent yi ka moo leen doon ulama. Léegi ulama yooyu ñoo doon yonent yi. Waaw, d'accord, mais ulama ban la? Aarif billah. Ah, aarif billah boo xam ne ku ko xam jëriñ. Waaw kay, kooku nag day toogee maqaama aynu rahma arrabbaniya. Aynu rahma arrabbaniya bu ko sëriñ toogee amul droit xañ kenn, ndax rahma lañ wax, aynu rahma. Moom yàkkamte na nga ñëw ci mbalka mi naan si, parce que mbalka yërmande la, leeru yërmande moo fi ne. Boo ñëw rek mu tijji ne naanal, nga mandi mu ne la demal utal keneen mu ñëw naanal ndox mu sedd te neex. Aynu rahmati rabbaniya al yaqutatil mutaxaqiqa, koo koy sëriñ. Nañ ko wuti ñun ñëpp, doon ko doon ko. Dafa mel ni falillahi alhamdu, Yàlla Yàlla nangul ñu. Guddi gi man Cheikh ma bëggoon wax sax da mel ni waxatuma ci maqaama bii nga xam ne moom lañ ko doon dàkkantele, mooy maqaamatul maktuum, mooy katmiya. Comme maktuum la, falillahi alhamdu, kon amatuñ ñun lañ cee wax. Maktuum la de, dañ ko nëbb. Waaye waaja wax na ne maa waraahu waraa, mu ne maqaama féetewul kaw katmiya. Maa waraahu waraa, mu ne loo daw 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 ak loo mën a wuti wuti wuti, mën loo am maqaama bu romb katmiya. Kon fooy rombee Cheikh Tidiane? Cheikh a ko yor te maqaama bi tabaarakallah, ah, maqaama bi mënoo am lu ko kowe. Kon foo jëm? Kon na ko bu séeri waxee woon kële, kayfa tarqa ruqyakal anbiya yaa samaan mata walatha sama. Waaw, yow mii asamaan te asamaan dara nekk. Léegi naka la nit di yéege sa ko? Ndax dafay gis loo xam ne koy na asamaan. Noonu la kat mi mel, kat mi asamaan, maqaama yëpp mooy seen asamaan. Kon noo yéegee ci kawam? Cheikhul Tidiane loolu la jot. Kenn du Cheikhul Tidiane radiyallahu anhu, kenn baaxewul ni moom, lim indi kenn indiwu. Cheikhul Tidiane lim indi, jàpp leen ci mu dëgër kan te bu leen ko bàyyi. Ku ci jàpp texe ba texe àdduna, texe àllaaxira. Nuti yi minaa ñaari nuti yëpp da nga ci jot. Ku jàpp tariqa Cheikhul Tidiane am sawaabu dunya, am sawaabul axira. Xaw ma ne ku si jàpp, waaye ku si jàpp jëriñu. Moo daan Seydi Omar lan la ko wax ci Hamdan?
Wa sukran.
Waaw.
Ala siyaarati qutbil xaatimi alami def leen ñu tagg Seex Tijaani borom Daaru Salaam nee na hamdan wa sukran.
Nee na Mawlaana Seydi Omar mooy joobe rasulullahi salawatullahi
Hamdan wa sukran li rabbin
Seydi Omar radiyallahu anhu dafa dem ziyaar ji Cheikhu Tidiane.
Ala siyaarati qutbil xaatimi alami.
Waaye Yàlla ñu natoon luñ mën a wax te waxuñ ci mbindam, dafa mel ni waxaguñ dara.
Hamdan wa sukran.
Soo micro daal am problème.
Li rabbin maajidi akamin.
Nee na bi mu demee ziyaare ji Cheikh ba yëg cafka gi, xam leer gi ni mu neexee ci xolam bi, mu jël xalimbaam ne hamdan
Wa shukran.
Mu ne maa ngi sant Yàlla ak sant, waaye wa shukran, maa ngi koy sant ak sant.
Li rabbin.
Hamd sant la, shukru sant la, waaye bii xol a koy def, bii làmmiñ a koy def.
Li rabbin maajidi hakamin.
Mu ne kan lay sant ci xol, waaye kan lay sant ci làmmiñ? Mu ne li rabbin maajidin xakamin, maa ngi sant borom bi nga xam ne borom bi moo gën a tedd kuy tedd.
Ala siyooti qurbin.
Waaw, lan moo tax may sant Yàlla sant gu réy gi? Mu ne Yàllaa ma may ma dem ziyaare ji xutbu bi nga xam ne xaatimin alami, maanaam moo kaste wilaaya, te xutbu boo xam ne ñëpp a ko xam.
Seexuna Tijaani xawsun.
Ñu ne waaw, ndaw kunda, koo koy ngay wax kan la? Mu ne kooku de xawsu la.
Muhiitun.
Xam nga kuy xawsu mooy ki ma wax léegi, koo xam ne ku ko xam jëriñu, ku xam nga jëriñu, koo koy xawsu. Mu ne Cheikh Tidiane xawsu la.
Waawin kulla martabatin.
Xawsu boo xam ne muxiit la, dafa peek ñëpp, te waxaawin moo làq kulla martabatin, martaba boo yaakaar Cheikh Tidiane ko yor.
Lil awliyaa il kiraami qudwatil umami.
Mu ne awliyaul kiram, lu ñu baax baax, nga xam ne qudwatul umami, ñoom seen martaba yëpp Cheikh leen koy jox.
Seex Tijaani muwassatun bayna aqtaabin sawi hikamin.
Mu ne lu tax? Mu ne ndax Seex mu wasat mooy ku ñu digale bayna aqtaabin, diggante xutbu ya, zawi xikamin, ñi nga xam ne borom xikma lañ.
Wal anbiyaa al qaadatu qurri sawil yasami.
Ak digganteem ak yonent yi nga xam ne ñooy ommat xeet wi yëpp jëmee leen ci njub, yonent yi nga xam ne dañoo seet wecc, Seex a nekk diggante yonent yi ak aqtaab yi.
Borom Daaru Salaam nee na Seex Tijaani loo ko sooson.
Mu ne Cheikh lépp loo xam ne aqtaab jot nañ ko, majaaju habibi Taaha.
Wallahi Ahmadu.
Mu ne xutbu yi yu mag yi la ñuy lekk bay suur di cëppi cëppi, loolu yàbbitu Cheikhu Tidiane la.
Loo xusuusun bi anwaarin wa maarifatin.
Waaye mu ne Cheikhul Tidiane am na xam-xam yoo xam ne wàcc na ci moom te jaaru ci anbiya yi nag.
Min jaddi.
Mu ne loolu fan la jógee? Mu ne min jaddihi, mi ngi jógee ci maam ja rasulullahi.
Asaadiqil amiin sil karami.
Ki nga xam ne ku dëggu la te moo gën a wóor ñëpp, moo xam-xam ba dafa ballee ci moom rek jëm ci xolu Rasulullah direct.
Loo tariqun.
Waaye mu ne Cheikhu Tidiane mii may woy, lahu am na tariqun, tariqa boo xam ne Bu set wecc la.
Naqiyun. Faydo.
Faydu tariqa boobu.
Hatinun.
Fay doteeku rek di jóoru.
Mutahhirun.
Faydu bu laab la.
Xaalisun.
Mutahirun, mun a laabal la.
Min kulli sil xatami.
Lépp lu waay am ci fiiraangeeg salte xol, boo ñëwee tariqa bi rax gom set wecc.
Seexu Tijaan rattabul Mustafa, Mustafa, Mustafa. Dafa ni ñu tagg Seexu Tijaan.
Ñu ne waaw, Cheikhu Tidiane tariqaam bu baax bi fan la ko jëlee? Mu ne man Xaaji Omar maa la koy wax, déglul. Mu ne rattabahul Mustafa. Mu ne rasulullahi moo toftale astaghfirullah, saatul fatiha, laa ilaha, ne ko del wirdali, ku ko wirda texe.
Rattabul Mustafa li sayfi qudwatina.
Mu ne moo ko jox suñu sëriñ bii nga xam ne mooy suñu royukaay bi.
Bila manaamin.
Mu ndax bi mu koy jox Seex day nelaw? Mu ne déedéet, bila manaamin.
Wala sakkin.
Amul sikki sàkka de.
Wala tuhami.
Amul tuuma de, bal bil yaqzati.
Loo fadailu.
Mu ne Seex de am na ay ngëneel yoo xam ne
Qad sarat jamaatu.
Ku bokk ci moom am nga mbégte ci ngëneel yooyu.
Sayratun bayna ahli alhaqi wal hikami.
Ñii dund Yàlla di dund xaqiiqa, lu siiw la ci seen biir, ndax kenn ku nekk nangul na Cheikhul Tidiane.
Borom Daaru Salaam nee na Seex Tijaani tahaqqaqa al-qawsu.
Mu ne taxaqaqa, dëggu na, alxawsu, neex Cheikh Tidiane xawsu la.
Bil xatmi.
Ci xatmul wilaaya.
Bila riyabin.
Loolu amul sikki sàkka de.
Raay.
Mu ne da nga koy weddi, demal ci rimaax.
Li qutbin kaamil fahimi.
Rimaax bu Cheikh Omar Fouti Tall nga xam ne xutbaa ko bind, mu ne demal foofu da nga xam ne Cheikh Tidiane moo yore xatmul wilaayati.
Seexu Tijaani mujtami an-nuuri, mujtami an-nuuri.
Mu ne Cheikh mooy rond-point bi.
Wal aqtaab.
Rond-point leer bi.
Mujtami an-nuuri.
Mujtamiu nuuri mooy rond-point leer bi.
Wal aqtaabu.
Leer gi jógee Kaolack, Kër Bala la jëm.
Wal aqtaabu.
Bi jógee Dakar, Kër Balla. Bu jógee Mbuur, Kër Balla. Jógee feneen, Kër Balla. Rond-point bi Cheikhu Tidiane la.
والأقطاب ساقية.
Mu ne majtama un nuuri, leer gi gaa yi di naan yëpp, aqtaab yëpp Kër Balla la ñu naanee si.
والأقطاب ساقية.
Kon gaa yi Kër Balla la de gaa yi.
من روح طاهر زكي من الظلم.
Min ruuhi tahiri azaki min adulami. Mu ne ci ruuxam ga moom Seex la aqtaab yi di naanee ci.
Seex Tijaani waroo tatalaqaa fayda saadati.
Ndax lu tax wa ruuxuhu, ruuxu Cheikhuna Tijaani, tatalaqaa fayda saadatihim, lépp lu anbiyaa jël moo koy naan.
Min ruuhi yaasiin asli kulli sirrin zaki.
Anbiyaa yooyu fan la ñuy naanee? Min ruuxi yaasina, ci ruuxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku mubbidu li aqtaabin.
Cheikhu Tidiane moom xutbu bu am Cheikhu Tidiane la jox.
Foolin bawaasilin.
Mu ne waxuma como como yi mel ni Juuf de, ponkal yi.
Awaa'ila.
Ñu njëkk ñi.
Turan.
Ñëpp.
Wa awaaxira.
Ak ñu mujj ñi.
Ahmadu.
Boo ko xamul Cheikh leen jox Góor Yàlla bu ne.
wa kullu waliyin. Taxta aqdaami sayxina.
Yaa ngi ci suufu ndëggu Cheikhuna Tidiane.
Fa in qiila ayna qatmu.
Buñ la waxee ne kana kaste wilaaya.
Qultu.
Neel Cheikhu Tidiane.
Ahmadu.
Radiyallahu anhu.
Wa saadaatu ahwaasin lidaalika
Gaa yi nga xam ne góorgóorlu nañ ci Yàlla ba xuus ba nekk xawsu, ñoom ñëpp azaanu toroxlu nañ li neexlika ñeel sa daal yow Cheikhu.
Maratibu asmaa fi liwaa'ika Ahmadu.
Maratibu uzma, martaba yu mag yi ponkali di wut fii li waa sa drapeau bi moo ko yor yow Cheikhuna Tidiane.
Maqaamaatu asyaaqin rusulina.
Maqaamaatu ashyaaxin, mu ne maqaama sëriñ sëpp.
Rusulina.
Foofu déglu leen ko de. Maqaamaatu ashyaaxin.
Rusulina.
Mu ne loolu furuu usulina, waxul garab gi de.
Saa'ib irfaanin.
Nee na maqaama yi ngay yéem ci sëriñ si, mu ne loolu mooy banqaas yu ndaw yi ci garabu Cheikhu Tidiane bi, banqaas yu ndaw yi.
Sahaib irfaanin.
Mu ne Cheikh boo ko xamul, sahaibu irfaanin mooy niiru xam-xamu maarifa.
Hawaakili Ahmadu.
Waaye niir boo xam ne fa fees bay dotti rek.
Faqaarun, faqaarun, faqaarun. Seex Tijaani faqaarun asiim.
Puukare ci kaw puukare ci kaw puukare ci kaw
laa yumaasilu faxratan.
Puukare goo xam ne xamul puukare genn gu mel ni
liman huwa maktuumul xalaa'iq Ahmadu.
Ci koo xam ne moom lañ nëbbu ci biir mbindeef yi. Cheikh Tidiane xamuñ ko de, bu ñu ko xamoon ñëppay seey.
Saraabun wa saxyun li umuumil akaabir.
Maktuumul sarabun wa saqyun.
Li umuumil akaabir.
Akaabir ponkal yi la ñuy naan di ko sàqar mi di ko yàbbi. Mu ne
mujaaju habibi taa.
Loolu mooy yàbbitu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane li mu lekk ba mu des ndesit bi la gaa di giiru.
Wa kunta waliyan bil faali muallaman.
Mu ne xam nga lu tax loolu mën a nekk? Cheikh yow wa kunta dangaa nekk waliyan di waliyu, muallaman di kuñ xamal bil fiaali ci li nga war a jëf.
Wa aadama bayna al-maa'i wa tiina.
Te boobu Aadama ñu ngi koy liggéey ci diggante ndox suuf pareegul.
Wa Ahmadu samsun wa suyuufu kawaakibun.
Foo naa gaa yi dégguñu fa waxaat ko kunta.
Wa kunta waliyan bil fi'li muallaman, muallaman bil fi'li. Wa aadamu bayna al-maa'i wa tiina.
Laa ilaaha illallah. Cheikhuna Tidiane bañ koy xamal wilaayaam, maam Adama mii suñu maam, déglu leen ma de, ñu ngi koy tabax, tànk yi sax pareegul ak ndox mi.
Wa Ahmadu samsun.
Wa kunta waliyan bil fiaali muallaman, daf ma neex de.
Wa aadamu bayna al-maa'i wa tiina Ahmadu.
Wa aadamu bayna wa tiini. Boo dee ab tijaan te mosuloo ci maarifa billaahi, xam nga ne loolu doo ko gëm de. Ah, da nga koy gëm rek di ko wax ndax ngir màggal suma sëriñ, waaye xamuloo ko di. Ngeen pare ngeen dem laaj ko. Nit lu mu bari bari xam-xam te mosul maarifa nga laaj ko ko. Loolu kay moom xam nga rek loolu waxu gaa yi la. Ah, wallaay du la ko leeralal. Waaye loolu dëgg la de. Xaqan Cheikh ba muy xam wilaayam doon wàllu yu piir, maam Adama ñu ngi koy liggéey pareegul. Xam nga waxoon naa fi ne Adama yàggutam. Ah, fan la conférence kër fan? Kër Farba. Adama yàggut.
Wa Ahmadu samsun.
Mën naa doon sax démb nag wala tey.
Wa suyuuxu kawaakibun.
Mu ne wa Ahmadu samsun. Mu ne Cheikhul Tidiane, xam ngeen kan mooy jant bi.
Wa suyuuxu.
Sëriñ boo fi mën a dégg.
Kawaakibun.
Xam nga nu mel? Bidiw la.
Sajadal aqtaabin abajida Ahmadu.
Bidiw bu jant feeñee mu tax da nga ko gis.
Wa suyuuxu kawaakibun.
Ad'uka bi shamsi.
Ya Rahmanu baasiqatan.
Bil kawaakibi.
Ya Rahim ya Allah.
Cheikhul Tidiane mooy shams.
Ad'uka bi samsiya. Ad'uka bi samsiya. Rahmanu baasiqatan. Ad'uka bi samsiya. Rahmanu baasiqatan. Bil kawaakibi ya Rahim ya Allah.
Cey, mu ne sajanjalu aqtaabin.
Awaajida Ahmadu.
Mu ne Cheikhu Tidiane bu gaa yi defaroo ba jekk ba yaakaar ne mat nañ ci seex la ñuy natt seen bopp seetu cheikh, buñ gisee ne xaw nañ seen pënd ba rek ñu xoggaliku.
Sajanjal aqtaabin.
Waxuñ tolloog moom de. Mu ne buñ funkee ñoom man ba naan leer ba naan leer bay balli balli yaakaar ñoo se ne dañuy xool seetu si Cheikhul Tidiane ne nii buñ seetee catu yére ba ne xëpp pop ñun ke rawatuñu. Ah, mu ne ponkal yi baax ba mën a tedd, cheikh mooy seen royuwaay, cheikh mooy seen seetu.
Seexu Tijaani sabaqta rijaal fi madaamiri sunnati.
Waaye xam nga lu tax seex yéeme? Mu ne ko yow seex dangaa raw gaa yi fii madaamiri sunna, toolu sunna bi ñu doon rawante, seex yaa fa raw.
Wa bayanta askaala diyaanaati Ahmadu.
Ndaw ku ndaa lu tax? Mu ne cheikh lépp lu lëntoon gaa yi ci sharia yaa ko leeral.
Sabaqta jaliyan.
Gaa yi bépp maqaam, bépp aaya bu leen jaaxaloon cheikh yàlla ko firi.
Wa bayanta askaala diyaanaati Ahmadu.
Masala bu leen jaaxaloon cheikh a ko firi.
Wa bayanta askaala.
Lu jaaxaloon gaa yi ci xaqiqa cheikh a ko leeral.
Diyaanaati Ahmadu.
Kon cheikh a raw ci sharia, cheikh a raw ci xaqiqa.
Def leen ñu tagg Seex Tijaani wa bayanta askaala.
Moo tax cheikh mooy majmaul bahrayni.
Mujtama nooy.
Kon ñëw na mujtama noor yi.
Aqtaabu saaqiyatu.
Dafa dajale leeru sharia, dajale leeru xaqiqa. Kuy naan ci sharia fa ngay naanee si, kuy naan ci xaqiqa fa ngay naanee si. Gaynde yeeg, nagu àll yeeg, béy yeeg, jasig yeeg, tili yeeg, yépp fa la ñu naanee si, mooy dex bi Cheikhuna Tidiane.
Sabaqta
Waaw, mooy kër Balla.
Fi maqaami xilaafati.
Moo tax bàyyi leen xel kër Balla, bàyyi leen ko xel.
Sabaqta jaliyan fi maqaami xilaafati.
Waxuma rond-point zahir ba de. Déedéet, boo la ko rond-point jubal nii def nii, waaw waaw, foofu mooy ma tabi'u.
Seexu Tijaani sabaqta jaliyan fi maqaami xilaafatin.
Maqaama xilaafiya. Ah.
Sabaqta jaliyan.
Maqaama xilaafiya xam ngeen ma la.
Fi maqaami xilaafatin.
Xut bu yëpp kii seen njiit di seen sëriñ, maqaam boobu lay toogee.
Wa taxtimu barsaqan.
Waaye maqaam Maqaam bi nit dina ko toogee te du xattan lépp, ñu xaaj tuuti cofal ko ci.
Maratiba Ahmadu.
Cheikhul Tidiane ba mu ñëwee dafa dugg ci biir maqaam bi naan lépp. Moo tax mu ne Cheikh yow dangaa raw gaa yi fuuf, foo leen raw? Fii maqaami xilaafatin.
Wa taxtimu barsaqan.
Maqaami xilaafiya bi nga xam ne foofu coomo du fa dugg sax de. Xoolal ku fa mos jàmbar mos wala seen ku fa mos jàmbar. Mu ne seex nag gaa yi góorgóorlu ba dugg ci maqaama xilaafiya, ñoom ñëpp yaa leen raw, yaa leen jox lañ naan.
Wa taxtimu barsaqan maratiba Ahmadu.
Barzax bi bu ñu wàcc see yaa ko kaste. Hee tabaarakallaahu. Kon cheikh ay lépp li mu bëgg a wax.
Seexu Tijaani boo ko bëgg a xam wa nisbatu katmin fi wilaayati fardina ka nisbati taa fi nubuwati Ahmadu.
Mu ne boo bëggee xam Cheikhu Tidiane nu mu mel ci.
Ni mu kastee wilaaya, xoolal Rasulullahi ni mu kastee nubuwa. Ah waaw, loolu la wax de. Waaye Seexul Tijaan ni mel ci biir awliyaaw yi, yonent bi noonu la mel ci biir anbiyaaw yi.
روحي وروح سيد الوجود هكذا.
Mu ne ruux yi, suma ruux gi man Cheikh, wa ruuhuhu ak ruux suma maam Rasulullahi hakaza, mu talal ñaari baaraam. Mu ne ruuhuhu, ruuxam nga ak suma ruuxu gi ñii lañ def. Ruuhuhu tamuddul.
لأن روحي تميل الأولياء والعلماء وسادين والنقباء والنجباء والعارفين متونس ختم.
Waaw. Mu ne ruuxam nga moom Cheikh, lu baax moo lay jox leer, waaye ruuxu Rasulullahi, anbiyaaw yëpp ruuxu Rasulullahi moo leen di jox, waaye ruuxu awliyaa bi Cheikh leen jox. Ñaar yi rek moo fi ne, am na ñaari fi ne, Yàlla, yonent bi, jeex na.
وذلك إخبار بقاطع حجة.
Mu ne loolu waxuma ko ci hawa nafs, waaye dama ko wax ci xaati u hujja, lay yu leer nañu laa la indi tegal la ko.
إذ الختم محصون من الجد أحمد.
Kon jeex na. Li tax loolu yëpp Rasulullahi la. Rasulullahi moo ko jox ndigal, Rasulullahi moo ko chargé, moo ko yenn lépp lu mu yenn Rasulullahi ko jox. Kon moo tax Rasulullahi mii maamam jox ko lu mu joxul kenn.
معلم بختم من عدول أجلة من العارفين الكمل قل أحمد.
Par daa mel sonn naa bi.
معلم بختم.
Cheikhul Tidiane moom moo takkaayoo xatmi wilaaya.
من عدول
ajillatin. Mu ne loolu waxuma ko nii rek, waaye ponkal yi nga xam ne dañoo mos ci maarifa, ñoom ñëpp ñoo ko wax.
من العارفين الكمل.
Ñi xam Yàlla te mat sëkk ñoo wax li ma wax.
القر أحمد.
Tabaarakallaahu, te ñu koy wala foofu.
صلاة وتسليم.
Xiiwal ak jàmm.
على أصل خلقي.
Waaye waxal bayit bii nii mu motali ko.
وكيف تداول الحداب سوامقا وبحر غوري قطبنا الغوث أحمد.
Allahu akbar. Mu ne lii may wax yëpp, xam nga lu tax? Mu ne waaw, yow janj ak joor ndax dañ ko yemale?
Déedéet.
Janj ak joor, dangaa xool joor nga ne lee janj la, boo fa yeggee nga xam ne nekkul janj. Wala bu yaay tawee nga xam ne nekkul janj. Cheikh Tidiane mooy janj, ku dul moom yaay joor. Mu ne kon nooy jëlee montagne yu ndaw yi, mooy montagne yu suuf yi, ah xidaab, yéen jàng jox la, ah gis nga ko, xidaab ak shawaamix. Shawaamix mooy ponkali montagne yu kawe ya. Mu ne yooyu niñ koy jëlee di ko tollale ci guddaay ak rëyaay. Shawaamix mooy Cheikhu Tidiane. Xidaab yi ñooy yu ndaw ndaw yi. Wa bahrul buhuuri, mu ne géeju géej yëpp boo ko xamul, xutba naa mooy Cheikhu Tidiane yi. Yàlla ñu fekkee.
أوراد شيخنا.
Mu ne awraadu cheikhina, wir day suñu sëriñ bi.
حبال متينة.
Mu ne jàpp leen ko, xibaarun bu mu la goo xam ne matinu gu dëgër këcc la.
فكل المريدين وسيلة أحمد.
Mu ne waxal mbooleem ku bëgg Yàlla ne ko jokkuwaay bii ma waxoon léegi ci ibtaxu ilayhil wasila, jokkuwaay bi dëgg-dëgg Ahmadu Cheikhu Tidiane la.
أمني أمني أمني.
Yàlla rey ma, rey ma, rey ma, rey ma, rey ma, rey ma man Omar.
وهب لي.
Waaye Yàlla maa ngi lay ñaan rey ma man Mouhamed Diouf.
ملك برية.
Bi hubbihi, ci bëgg Cheikhuna Tidiane yi.
ملك برية.
Yàlla yow mi nga xam yaa moom bindeef yëpp, Yàlla nag ma rey ma dee ci bëgg Cheikhu Tidiane yi.
وهب لي مرادي في شيخ أحمد.
Waaye dee naa ci nag. Cheikhu Tidiane yi dee naa ci de, wett laa ci def, wett wett wett. Dama cee dee te mën a duma dekki feneen, ci Cheikhu Tidiane rek laa dee wett. Amit nii bu hubbihi, waaye fekk moom dee bu yàgg. Malika bariyatin wa hab li muraadi. Kon Cheikhu Tidiane, maa ngi ñaan ci sa barke li ma bëgg ci yow, leer geeg tajaliyaat yeeg futuhaat yeeg tasarufaat yi, jox ma ko.
مدى يعقد من
Tagg Cheikhu Tidiane.
جاذبات.
Daf lay indil.
لصادق.
Ñeel ku dëggu ci ba mu koy tagg.
لنور.
Daf lay indil leer.
وفتح.
Ubbeeku.
ومعرفة.
Maarifa, xam-xam.
Salaatun wa taslimun.
Mu ne yéen ñi taggu Cheikhu Tidiane yi, taggi Cheikhu Tidiane yi daf lay indil leer, daf lay indil ubbeeku, daf lay indil maarifa, daf lay indil wërsëg. Tagg leen Cheikhu Tidiane.
Salaatun wa taslimun ala asli xalqi.
Xiwar gu sax dàkk Yàlla nekk ci Rasulullah.
Muratib awraadin.
Mi nga xam ne moo jox wirde wi.
Habibi.
Su ma soppe ba.
Ahmadu.
Cheikhuna Tidiane.
Wa alin.
Ñooñ ya.
Wa saabin.
Sahaba ya.
Kiraamin dayaakimin.
Ñu baax ñu ponkal ñooñu.
Wa asraafi awlaadi bi Ahmadu.
Kon Yàlla lii maa ngi koy ñaan, di ko ñaanal sumay doom, di ko ñaanal sumay njaboot, waaye di ko ñaanal suma soppe ak mboolem ku ñu bëgg ak ñun ñii. Yàlla na ko Yàlla def.
Rahimahullahu raadiyan li xidmati.
Mu ne Yàlla Yàlla gërëm ko, Yàlla Yàlla gërëm ko, gërëm jëfam.
Dizan sirro bil qurbi wa ni'am.
Yow tam Yàlla Yàlla gërëmaay la. Tagg yi nga koy tagg, Yàlla nga ci amee fatu ak mboolem ñoo àndal. Mbokk yi, fa lillahi alhamdu, ñu ngi sant Yàlla bu baax comme nañ ko santee woon ba ñuy commencé, waaye ñu ngi koy gërëmaat bu baax comme nañ ko gërëmee woon ba ñuy commencé. Ñu ngi sant ci, waaye ñu ngi jéggalu ci xaalaat yi nga xam ne xëj na léeg-léeg mu yëg ci benn dimension bi, waaye du dara lu dul xër ci jaamu Yàlla yi tegu ci yoon siraatal mustaqim, waaye xër ci jaamu Yàlla yi pour ñu tegu ci njub, loolu rek la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura. Guddi gi képp ku ko teewee, Yàlla bu fi indi benn aajo bu faju, aajo bi fi waaye mën a indi ak loo mën a bëgg ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal ba nga gërëm ko. Yàlla Yàlla defal ko ba nga gërëm ko. Lépp loo bëgg ci àdduna, Yàlla Yàlla jox la ko ba nga gërëm ko bi jaay si doomu. Jàngoro bu fi waay yore, Yàlla na Yàlla rocci ko ci barke Cheikhuna Tidiane, ci barke maqaama katmiya bii ñuy màggal. Yàlla Yàlla rocci jàngoro yëpp sànni ci xal bi jaay si doomu. Yàlla Yàlla def ko. Gërëm nañ, suñu xol sedd na. Xaalu Cheikhu Tidiane duñ ci am sago, dama ñëpp baal ci lenn li, waaye tamit nag comme guddeem la te mu nekk moom nitu falilahi alhamdu, nitu tasawuf di def lu rëy ci xaqiqa, moo tax boo koy waxtaanee wala ngay waxtaanee ay mbiram, il faut nag waaw léeg-léeg nga jéggi benn géej gi, xuus ci benn géej gi tuuti, ndax yéeg-yéeg yi mën a yéeg, ñu mën ko ceero yi mën a am lu baax. Xaal bii rek la. Yal na Yàlla dimbale ñëpp, yal na Yàlla samp ñëpp ci barki Cheikhu Tidiane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mohamed, bismillah.